Da nga soxla toppatoo sa yaram saa su ne, bul seet fu sori, jëlal Perfect Man. Perfect Man gamme bu spécial la bu ñu defar pour ay góor yu njaxlaf ak ay sportif. Perfect Man toppatoo sa yaram la ci anam bu yàgg, ba noppi di la yokk bien-être haut de gamme, ba noppi di la jox sensation yoo xam ne day tax ngay gën a jàpp forme, di la yokk protection si rayon solaire yi, ndaxte kat dafa am SPF 15. Perfect Man am na ñaari gel de douche yoo xam ne da nga koy sangoo. Benn bi mi ngi tudd Active Star, yëngal sa yaram ba mu yëngatu, ba noppi sa der di nes nes yi, mu dundalaat ko lu baree bari. Amit After Sport, nga xam ne boo yëngalee sa yaram ba noppi, boo ko si laalee mu daal di wàññi jafe-jafe yi sa doole war a am, daal di jël muscle yi, daal di leen delloo seen place. Perfect Man indi la leen ñetti eau de cologne bu neex lool, gën a neex. Perfect Man parfum wu góor dëgg la, ba noppi it nga féex ci sa bopp. Gamme bi di Perfect Man mi ngi bàyyeekoo ci lu ñu génnee ci menthol, dalay indil fraîcheur, dolli la tonus ci sa yaram. Perfect Man, góor ñi yëngatu dëgg-dëgg, moom moo leen di gunge. Ku leen ko indil, Uniparco Cosmétique. Ci wàllu téléphone yi, ku nekk mën ngaa fëgg sa dënn, waaye ba RFA ñëwee la ñëpp jaaxle. Waa États-Unis di ko buux ngir mu génn États-Unis, ndax dafa dugg biir États-Unis, ñëpp signé, mu dugg Europe, ñëpp signé. RFA yegg si na Sénégal. RFA moo leen indil Sense 2 Pro, mooy téléphone bu bees bi nga xam ni moo génn ci àdduna yëpp. Boo demee Londres, nit yi dañuy rang pendant 2 jours pour mën a am seen téléphone RFA. Écran bi rek 6N la, 16 giga de mémoire, am RAM 1 giga, batterie 3000 mAh. Sense 2 Pro baa ngi toj kat, nekk dual SIM, maanaam boo déggee mu ne dual SIM ba noppi nag daal di nekk loolu nga xam ni moom moo di kat Android, maanaam téléphone boo xam ni fu waay internet nekk, même boo rombee foom internet da ko naan ciix daal di koy jàpp. Connexion bi dafa automatique, mooy téléphone bi nga xam ni moom ci boppam moo njëkk a am loolu nga xam ni moom moo di automatisme ci wàllu capter lépp luy internet, maanaam internet bu gaaw bàyyil ci loxoom. Am caméra boo xam ni 13 mégapixels la, boo ko xoolee écran bi dafa ngand ba noppi tactile. 42 000 francs dong lay jar. Waaye yow xanaa fii la bët yam? Non, yeneen téléphone yu bees yi moom rek la ñu ragal. Kookoy RFA, téléphone bu bees bi génn ci àdduna bi, Sense 2 Pro bi, laajte ko. RFA mooy bomb jamono yi ci marché téléphone ci àdduna bi yépp, daal di dugg Dakar fii commencé toj. Mi ngi yegg si Touba, mi ngi yegg si Ziguinchor, Tambacounda. RFA.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara, safato masina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jaajëf l'homme passe partout. Auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0, jërë ngeen jëf. Adja Assou lu wànqi dox noor, maa ngi lay ziar bu baax yow tamit, ah di ziar partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas gi, waaye di ziar Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ziar Ndiaye bu baax a baax, di ziar auditeurs yi déglu yëpp ak ñiy dégloogul. Mais ñaan rek yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñiy déglu ñëpp yàlla nañ am jàmm, ñiy dégluwul yàlla nañ am jàmm. Waaw, sunu mbokk ya nekk bitim réew, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Surtout ña ne Italie, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ña nekk Chine, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Fu sénégalais mënti nekk ci àdduna bi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ñun ñii baan, ñun ñii.
Waaw, ak ñun ñi ñëpp ni yàlla na ya def jàmm. Feebar bi ñuy dégg muy ruumandaat ak coow, yàlla na ci Yàlla musal bépp doomu aadama, rawatina sénégalais yi. Surtout sénégalais yi ne Italie ak Europe ak fépp, yàlla na ni Yàlla def jàmm. Ñuy ñaan tamit gars yi ñuy xool bu baax ni ñuy communiquer ci feebar bi. Nañ ko xool parce que daal lu doy waar la.
Ñu communiquer comme nan?
Niñ ciy waxee rek, xam nga rek, xam nga suñu doomu sénégalais yi dañoo ne bitim réew. Am na ñoo xam ne dañ koy waxee, maa ngi gis des fois ci internet bi niñ ciy waxee daal day mën naa tiital doomi réew yi nekk fii, ndaxte ñëpp ñi koo fi gis rek am na ay mbokk bitim réew. Waaw, ñuy ñaan rek ñu xool ñu Waaw, bàyyi ci xel.
ñu bàyyi ci xel rek.
Njaay nga waa Ngaabu ñu ñaan, waa Pire ñaan, waa Touba ñaan, waa Tivaouane ñaan, paa yi nañ génne kursi ñaan musiba bii sunu borom saafara ko nu mu gën a gaawee, ndax ay du yam ci bopp borom.
Dëgg la de.
Njaay, waaw, waxoon naa leen ko ba muy doog a jóg Chine, mën nañ ko ñaan waa Chine am ci ndam réglé ko, sinon rek du baax, waaw.
Njaay, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax, Aba.
Waaw.
Mbaa mu ngi dox. Baan day wax na lu am solo moom.
Waaw.
Waaw, noonu la.
Këru diine yëpp ñaan ci.
Ay munta weesu bàyyi dee na.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaye day baax it nag ñuy informer. Waaw, parce que xam nga bu mbir amee nga jóggi ci chiffre officiel, jóggi ci info bu officiel. C'est vrai que du lépp la ñuy wax wala du népp nañ lañ koy waxee.
Waaw.
Waaye da ciy baax parce que li tax yow mii ngay ñaan bay ñaanloo ñeneen ñi, mooy da ngaa yëg li xew.
Waaw.
Voilà, buñ ci waxul woon doo ko yëg.
Doy na waar, doy na waar.
Man kay li ma bëgg ñu wax ko mooy
Waaw.
Ministère éducation nationale la ñu war a wax.
Waaw.
Ñu defu communiqué ne bu élèves yi jàngi, ndax poussière bii ma gis, bu ñu bàyyee élèves yi ñu dem jàngi, boo moytul dana jur leneen.
Daa yokk.
Ah, poussière bi xoolal.
Man defe mi ngi doon wàññeeku.
Musul wàññeeku.
Wàññeekuwul de. Te nag dégg naa service météo ñu ne mën naa dem ba alxames.
Poussière bi de.
Ginnaawaati suba.
Boo téyee sa doom këram, sa kër, moromam yi raw ko. Nga bàyyi ko mu dem. Am na ci ay écoles yoo xamante ne ji waxuma la sax fenêtre yu baax, waaye dañoo amuti buntu.
Nee kay nga bàyyi ko mu dem, mu ngi ci ay risque.
Voilà Te xale yi bari na ñoo xam ne ñii dañoo asthme.
Ñii sinusite.
Ñii sinusite ak yeneen ak yeneen. Donc ñoom ñoo waroon a jël les devants, wax bu ñu apprécier situation bu dee mën na nekk. Ñu ne élèves yi, xale yi surtout, bu ñu jàngi. Parce que bu dee ci école tubaab yi noonu lañ koy defee.
2 fan day moom mënta wàññi xale yi dara, ndax may nañ leen fi ay 15 fan yu bari.
Déet, mais am na loo xam ne sax far dafay far yokku.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, poussière bi de bari.
Mënoon nañu jël matuwaay yi.
Dëgg la de.
Am na ñu jël responsabilité tey seeni doom seeni kër. Mais mën na doon conséquence ci xale parce que luy moromam jàng du ko jàng.
Dëgg la.
Bu ñu léegi nag bu ñëpp toogee ñëpp yemandoo, mais loolu moom ñoom ñoo ko waroon a lijjanti.
Doy na waar de.
Joxaat ma ko ban dafa tëju.
Am na solo, am na solo. Bande yi li ngay awanteeg moom Njaay mi. Ba jàmm la.
Waaye bu ko liir de.
Ay ca foo bëgg ñu tàmbalee fa ban?
Njaay.
Ban.
Fan taxee woon démb la ñuy tàmbalee rek. Ndaw soosu ak famem bi. Ndaw seeg famem bi doy na war lool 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 lool. Ndaw soosu nga xam ne moom la ñu waxoon demal seeti sa, moom la yaay ji waxoon demal seeti sa baay. Ah. Mujj na nag dem seeti papaam ba gis papa ji, mais dañ ko waxoon ni ko sa papa dafa dee. Waaye gis na papa ji. Waaye ba mu gisee papa ji, papa ji dañu ko may dañ maa waxoon da ngaa dee.
Ëppatalu.
Déglu.
Parce que man nee naa lii c'est pas normal, sama xol bi day tàng, ma mel ni comme dañ may def dara te Yàlla xam ne defuñu ma dara, wala kon xëy na si biiru viol yi ma am la sama àdduna. Ak tamit mooy sama papa bu ma nangu reconnaître, parce que même man mi di def naa sama ay démarches 2005 laa pare woon jàng centre, benn centre de formation.
Ba ma paree jàng, ma def samay investigation, wër ko, wër ko, wër ko, wër ko ba gis ko. Fekk si koñ bi foofu ñi fa nekkoon ñëpp, ñoom dañ ko xam. Ay sama am auto frigo la yoroon ci marché bi, yooyu yëpp ma jël yooyu yëpp jenc. En 2005 laa ko wër ba gis ko. Pikine bii la dëkk. Ba ma wëree ba gis ko, ma ne ko diw de moo ma yónni. Mais maak moom toog nañu des années, des années di passe, plus de 3 ans, 4 ans, nangu wu ma présenté waa këram ne man doomam laa. Heure bu ma jug dem ci moom seeti ko, ba benn jour jabar ji da ko doon xukkatal ne ko ndax kii sa gel la wala da ngeen am loo leen sekk. Man nag ma demoon nag ba maar léegi ci loolu, ma ne comme kii mënul jël ay responsabilité, man mi ko wër ba gis ko ne ko man maay doomu diw, nee nañ yow yaay sama papa, moom mu toog dëggal ko ne ma man dañ ma waxoon ne yow dee nga ba nga juddoo. Sama yaay it mooy ci tribunal ba bu Caaroy ba, moom lan la fa waxoon ne sama papa dee na. Man nag xaw ma kan moo ciy wax dëgg, xaw ma ko, mais jéem naa recoller le morceau, mais rien à faire. Moom jéemuloo def benn effort. Ba un jour ci nga ne le màq yi, man maa dem ma ba mu fekk période googu maa ngi woon Sénégal, ma jël sama initiative ne tey moom damay wax tey dëkk bi dëgg bi, soit ñoom ñu mere ma wala ñoo xam ndax may ma xam fi may féete. Ma jóge fa dem Pikine, fekk ma ko fa. Période màq la, ñu ne ma magu jëkk, magu papam xaw ma moo jóge màkk, mbokk la daal ci moom. Ma ne leen kon léegi ndax mën naa am numéro waa Sébikotane? Ñu jox ma numéro jabaram, ma woo ko ci. Ma ne ko man la am ñibbisi naa, dama fa bëggoon a ñëw, tettal ma fa. Mu tettal ma fa ba mu raccroché téléphone ba, jabar ji ne ko nag lii bëgg na ëpp, parce que nii bëgg naa xam sa lan la. Ma jël sama oto dem ba fi ma wax tettal beeg yooyu yëpp. Ma dem ba foofu noonu fekk famille bi genn wàll gi ñibbi nañ. Mu dugal ma néew ku jóge maak moom, mu expliqué ko ni histoire bi demee. Fi ma toog sama rango yee ngi tuur te xaw ma sax nu ma koy tuur. Léegi après kooku noonu moom yor na ñaari jabar, xaw ma ñetti jabar. Paa boobu mu ne ko kon demal nga wool ma taaw boobu, mooy aawa bi. Ba mu ko woowee, kooku noonu ci boppam dem toog ak jigéen ñi, expliqué leen ne leen kii de doomu diwul, doomu Amadou, erreur jotoon na am, lii wax lii wax lii lii. Paa bi accueillir na ma, wax dëgg Yàlla accueillir na ma. Ay famille bi it ba ma ñëwee toog si ñoom, ñoom ñëpp ku nekk di wax àdduna nii la, lii dara nekku ci, ku nekk di wax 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 ba pare. Si laa ñu ne ma léegi nag demal nga jëli say bagage nga ñëw nga toog fii. Ma ne leen non non, mënuma fi ñëw toog, xam nga rek sooy doog a xam tamit nit, mais su ma ñëwatee naa fi ñëw incha Allah. Ba ma ñibbee quelques jours laa ca teg, sama beneen rakk bu góor tamit moom it di ma wër ne moom it yëgu ko. Sama papa ba tey toogul ak moom wax ko ko. Moom it mu wër ma ba gis ma, ma toog ak moom waxtaan ak moom. Mais dama jékki-jékki arrêté contact yëpp, man ci boppam maa ko arrêté, ñoom ñëpp laa bloqué, parce que sama xol moo ma mayoon, parce que paa bi jéemu la def benn effort, jéemu la def benn effort. Dafa toog fi mu toog, man maay def démarche yi, maay def lépp. Ba ni ma nekkee woon Sénégal da doon feebar, ma yëkkati sama xaalis di def ci moom ne demal ordonnance, soo amee ordonnance yónnee ma, demal nga faju ji, Yàlla baax na, lii analyse bi demal nga def ji ko sama xaalis man. Mais après dama toog ba ne lii man xaw ma man nu muy nduroo, sama xel bi jaxasoo, il faut ma mën a giif wala, parce que fu ma toog sama xol day tàng. Góor dafay ñëw fii nii sax pour labat ma, mais man maa ko dul may kanam googu. Xaw ma lan la, ndax viol yi ma def la, amour papa bi, sama xel daal jaxasoo na. Même sama jëkkëru yaay bi da doon jël ay cigarette di ko doon fay sama biir bi. Fu mu ne nii nii sama biir bi nii, la plupart bi am na ay cicatrices. Jël naa léegi nii ay photo aussi, dinaa la ko yónnee.
Ndiaye, ndaw si li mu dund lépp dafa
Mais man li mu mujjee la comprendre. Mu ne.
Dem na ba seet papa ji.
Waaw.
Ba gis ko, ba papa ji présenté ko mbokk frère yeeg yëpp.
Non, loolu comprendre na Li mu wax ne jëkkëru yaayam da doon jël ay cigarette di ko fay.
Xam nga démb nee na jëkkëru yaay ji da ko daan sàkku.
Waaw.
Ak benn cousin am. Nee na jëkkëru yaay ji da daan fay sax ay cigarette ci biir bi. Woo yónnee na photo yeeg yëpp, nga gis biir bi ñu mu amee ay cicatrices, maanaam dañ ko doon torturer ci biir kër yaayam. Maanaam li mu dund pendant 20 ans moom lay nettali nii. Léegi dafa dem ba nga xam ne situation am fi mu ne nii changé na. Léegi yaayam ak famille yaay yi dañ koy exiger mu leen di toppatoo. Fay location, fay courant, fay ndox, maanaam yor leen daal, puisque situation am changé na fi mu ne nii. Mais fi mu ne nii dafa dem ba am haine ci famille, ci famille am, famille yaay jeeg, famille papa jeeg, am haine ci ñëpp. Fi mu ne nii nag nee na loolu lépp da koo bëgg a dakkal pour jublu ci boppam. Parce que ñii muy toppatoo nii, maanaam ñii muy toppatoo nii, su seen pexe sotti woon te heure bi faatu na.
Mu ne da koo bëgg a dakkal.
Da ko bëgg a dakkal.
Waru ko woon commencé sax.
Waaw.
Mayel expert bi, mayel expert bi.
De expert lan ba yii ban kay.
Kay lu jëm
tataan ci xalaatoo gaa yi rek, expert jàmm ak salaam. Fii réew mi ku fi dee expert la rek. Ay di ngay dégg ay bindikati livre yeeg ñi animé débat yeeg ñëpp dañ leen di bàkkee expert.
Ñaar de dinaa la ko wax moom. Ñaar day Ñaar dama la koy wax nga xam ko. Mooy àdduna ku fi sonn ci nit ñi, ah, xaw ma ndax di nga fi yàggam doo fi yàgg de, waaye doo dund lu la neex. Dooy sonn ci nit ñi, da ngay fàtte sa bopp. Te nit ñi koo ci téye 10 at séq ak moom lu baax, benn at, waxuma sax benn at, benn fan nga juum. Waxuma sax nga tool ko lu bon, waaye nga waroon a def lu baax fàtte koo def. Fàtte nañ 10 at ya nga defoon ci lu baax lépp.
Non, non, non.
Ci famille yi lay commencé nag.
Du loolu.
C'est grave.
Gis nga ab xaj boo ko dee yar te bëggula du fa toog. Nit nag moo lay bañ nga ànd ak moom mu nekk ak moom. Nekk ak yow Di la ree rek, waaye bis bu la jekkoo def la yëfi xaj.
Di la ree rek.
C'est que C'est que Njaay, gis nga genre nit yi.
Waaye dëgg la. Dëgg bi dafa metti de.
Ñi dund lii nii ci dëkk bi bari nañ lool. Maa ngi lay koy wax démb, nit a ngi jël paasu Màkka di jooy.
Dëgg la.
Nit ñi yaakaar ni bànneex lay jooy, fekk gàcce lay jooy, parce que mérité wul paasu Màkka bi. Ki ko koy jox, ki la koy jox, def nga ko lu ne ci àdduna, su say pexe sotti woon du am paasu ma, du dund bay am paasu Màkka. Njaay, bay démb rek maa ngi ciy waxtaan ak benn waay, mu ni moom li ko maanaam li ko famem def, maanaam juddu na, dafa juddu rek fekk papaam ak yaayam ñuy ami doom, mu ami rakk. Papaam feebar, mu faj ko. Nee na def na ci papaam ay millions ba ni papaam jéggi wàcc liggéey. Gis nga, nee na bañ toogee di miraas, jour boobu lay doog a xam ni moom judduwul ci sëy. Kenn musu ko wax dara, kenn musu ko annoncé, maanaam jour boobu la koy doog a xam. Ñi mu ñi frère am yi moom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mais moom mooy taaw. Moom moo tabax kër papa ji.
Waaw, la moo tax nag.
Ba papa ji waxu ko.
Papa ji nag Munu ko woon def ci biir testament bi quand même.
Voilà.
Quand
Non, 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 xam nga tey
Papa ji ndax am na lu mu miraas, déggu mu ne moo tabax kër gi.
Ah, mais pour mu naayisal ko, pour mu def ci xelam mu rafet rek, mu daal di koy Kiiwaale ci kii.
Duñ ko def. Film nii waa ji dafa am enu seen waa seen famille.
Bien sûr, ah, mais bien sûr.
Affaire bi da ko choc la ko def, daf ko def choc bu garaaw. Imagine nga dund ba am 40 ans, sa baay dee, nga def ci ay millions, génne ko réew mi, yóbbu ko faji ko, indiwaat ko, Yàlla def la gën. Nga toog sa alal papa ak yëpp nga dajale ko, def maanaam def yëfu taaw. Ba miraas jot, ñu dajale la, teg la, ñun la yow mii bokkoo ci miraas mi. Te daanaka li ñuy miraas xaaj bi sax yow yaa ko defal sa papa.
Yow ma toog di leen ree rek, waaye man du tee dinaa wax. Gis nga man Ndiaye.
Xëy na côté boobu xëy na c'est choc, waaw.
Lu metti loo ma def mën naa la ko baal, mais du ma jóg ci di la ko fàttali.
C'est choquant.
Mën naa laa baal moom. Baal la di la defal ay teraanga ak yooyu yëpp, mais 2 fan ñett yu ne ma def benn acte wala wax benn wax boo xam ne da ngay xam ni maa ngi lay fàttali, parce que gis nga nit ñi boo leen bàyyee ak seen kon du ñu changé. Il faut ngay fàttali nit ñi ne àdduna amul solo, parce que dañ lay considérer ci li nga am ak li nga mën. Nit ñi considéré tuñu nit.
Waaw, c'est que ñun Yàlla daf ñu
Matériel lañ gën a fonk.
Non, non.
bindee noo xam ne luñ dugg mën nañ caa génn.
Matériel lañ gën a fonk.
C'est que dañ lay gaañ ba pare di la raay.
Tey boo fi fàttalikoo temps bi ngay dem Colobane di yor benn dàll di ko jaay ak yooyu, am na ay bët, am na ay fee yu ñu la doon def yoo xam ne tey jii nga bàyyi loolu mu sedd, ngay dund leneen lu bees, mais faaw ngay fàttali nit ñi ne ba may doon dem Colobane ni la daan demee.
Ah mais donc ah mais Da ciy bokk nag.
Mënut a ñàkk.
Loolu aussi Loolu aussi Aba da lay dolli doole.
Mais dafa metti. Mais billaay wallaay.
À genre mel noonu, bu ñàkkoon ci sa dund, xëy na tey doo mënal sa
Loolu moo lay loolu moo lay motiver.
Doon li nga doon
Bu waaj nee na ma moom mook tantaam ñoo dëkkoon ak papaam, mais tante ji da ko doon tere dugg néegam, daan ko tere toog ci kaw lalam. Nee na bi mu demee bitim réew liggéey ba ñëw, di dem ak a ñëw, un jour mu jógee ka xawma fan la demoon, ñëw rek lal basang ci ëtt bi rek tëdd. Tante ji ne ko eggal ci biir ci kaw lal bi tëdd. Mun ko tante ba nekkee xale da nga ma daan tere lal.
Xoolal li.
Lan moo après moo mu ni ma lan moo tax mu war maa wax ma dugg ci lalam bi ma daan tere bi ma nekkee Man ko Situation yi changé.
Moo changé, situation yi changé.
Ko dolli cere dolli.
Fonk ñu nit, matériel lan fonk, fonk situation lan fonk.
Non, dañ lay gaañ. Gaañ bu garaaw ba pare di la raay.
Fonk nit. Sénégal fonk nu nit. Ay billaay, boo demee Amérique ba xool américain ni ñuy dundantee seen biir, nga xam ne ñi lu ñu am dañ ko mérité. Danoo fonk doomu adama, danoo fonk nit, nga xam ne ñii lu ñu am dañ ko mérité.
Mais nañuy muñalante rek.
Doy na waar de.
Nañuy muñalante rek.
Doy na waar.
Non.
May ma ñeex fële.
Wuy ma.
Waaw.
Kii mu ne.
Njaay.
Aba ban plutôt.
Kii daal dañu man seen Njaay gi de film nii moom jox naa la ko démb, maa ngi la koy wax. Dafa am Mamadou Mouhamed Ndiaye loolu ci rédaction ba. Waaye fii Njaay la waaye Njaay.
Ban.
Man damay laaj auditeurs yi, Dragon ba doon wax, dragon ba maa nga fa ba léegi wala nu mu demee?
Xam nga Tamit bëgg nga fee indiwaat ay wax.
Di damay laaj rek, damaa gëj a wax waxi Waaw.
Gis nga baan. Baan yow, fi ñu toll nii boo ñu laajee wala nga laaj moom mii Ndiaye nga bëgg ko attaqué di ko laaj ndax dragon bi, ñun ñu laajaat la.
Waaw.
Indi woon nga fi histoire ca Chine, eggali woo ko.
Waaw, non.
Xeex bi.
Xeex ba juboo nañ.
Indi woon nga fi benn boy boo xam ni boy bu neex loxo. Boy bi.
Boy bi sàcc ba.
Boy bi nu mu tuddati?
Libéré Baara.
Boy boobu, ah, Baara.
Waaw.
Eggali woo ko.
Waaw.
Mais yooyu yëpp nga indi ko.
Ak keneen ka ñaari couple ba demoon, nu mu tuddati?
Kii.
Ñu jóge woon Londres doon tamante.
Déedéet.
Ñoo ñibbi nañ moom seen affaire rek.
Ña bàyyeeku woon fii te aboon seen maam xaalis, xaw ma duñ ko dóor. Xaw ma dem.
Ah Selek Jaara.
Selek Jaara moom, Jaara dem na Mauritanie.
Naa neex nag xalaas gii.
Non, ñibbisi nañu ba Jaara dem na Mauritanie, Sele dellu na Maroc.
Bàyyante nañ.
Waaw, bàyyi non, kenn mayewu leen nag, xaalis bi it feeñul ba léegi.
Booy boobu nga fi indi woon te xam xaw ma papa ji tamit daa nekkoon xaw ma fee ci Chine te mu am yaay ji nekk ab chinoise te am benn booy bu ko doon bëgg, baay ji ne ko dama la ko may, booy bi jël ko yóbbu, yooyu yëpp.
Ñoom ña ngi, ñoom ñaar ñoo ngi ci sëy ba léegi de.
Yaa ngi gis. Xam nga tamit Fee yi yëpp dafa neexoon, réew mi bëggoon ko.
Ci sëy ba léegi. Waaw.
Jékki-jékki rek daal di koy bàyyi.
Doy na war de, waaye kii nag Damay dragon ba moom laa bëgg a xam ndax génn wala génn.
Njaay dragon xew fi. Beneen Ak beneen njaay bu naan nii.
Doy na waar. Njaay kii ci boutique am lañ ko fekk. Jël xaalisam bu bari boo xam ne moomu ko, moom day liggéey rek di verser patron am, waaye benn jeeg, xam nga fi mu nii ñi dugg ci boutique yi di sàcc, ay femmes yi jekk la ñuy doon dugg mel ni kuy jënd waxaale, ñëw jël sa saak yóbbu, wala ñu jël sa xaalis yóbbu, wala ñu jël dara yóbbu. Kii loolu lañ ko def, déglu ko.
De dama waaru samedi ba léegi, mosuma woon xam ne jigéen dana am taxawaay bi ak jigéen dimension bi mu am. Man daal dama toog ci sama boutique, ma compté xaalis. Maa ngi fii Liberté 5, damay jaay ay sac ak ay dàll. Léegi nag dama toog samedi ay 13 heures, ma compté sama xaalis, dajale ba mu nekk 400 000 francs yu moins 30 000, ndax di tax 30 000 bi manqué sax, sama voisin bi laa dénkoon 30 000, ni ko sama livreur bu ñëwee nga joxal ma ko ko. Looloo manqué si 400 000 francs bi. Léegi nag fi ma toog ne compté ba pare, ranger sama sac, jël fas ko si benn sachet bu noir xaw a gris am blanc. Ma fas ko ba mu nekk takk bu ndaw, ma dugal ko sama sakos, teg ko sama suufu vitre. Tëjuma sac bi nag, dama ko dugal noonu rek, teg ko sama suufu vitre. Léegi nag benn jigéen ñëw, boo xoolee mu ngi njool, am yaram, ñuul, teint noir bu rafet, wang ni. Léegi nag mu ngi teg benn greffage, comme greffage yu Adiouza di def yu fireeku yooyu noonu. Boo ko gisee mu ngi waaxu ba ñaq tooy xep. Mu ñëw ne ma: "Soxna sa, man de yére bii laay laaj, yére xale laay wut." Ma ne ko: "Yére xale de am na bu ma si wekk nii bu jaune." Mu ne ma: "Am nga beneen couleur?" Ma ne ko: "Waa, am naa si beneen couleur, mais li ma si dese de bariwul, ndax dama ko jaay ba ñaar rek laa ci dese." Fi may tijji vitre bi, ndeke man maa ngi koy bàyyi xel. Ma tijji vitre bi, yootu benn bu bleu bi. Fi ma koy xëccee rek, maa ngi yàkkamte ndax jigéen ji maa ngi koy xool ba xam ndax dina fi jël dara wala du fi jël dara, aw ma ci moom confiance. Ma xëcc rek yëpp daanu. Ma tëjaat vitre bi, ñëw ne ko: "Bii laa am." Mu ne ma: "Bii de rafet na, waaye damay dem won ko sama, wax ko sama doom bi, bu dee bëgg na ko dinaa fi ñëwaat, ndax man soriw ma, maa ngi dëkk ci quartier bi, dinaa fi ñëwaat." Bi may wax teg tijjeegu ma waxu daanalaguma sama kàddu sax, mu jël saag bi, jël daw dem. Mu ngi ñaq tooy xep, mu nekk jaam bu am yaram nii, sol benn robe bu may luus. Maa ngi naan ah, ma yuurnu ni ma ne ah, ndaw si de moom dem na. Ma ñëwaat toog fi ma toog nii rek, sama patron woo ma, ki may envoyé bagage yi par Paris. Mu woo ma ne ma xaalis bi fi nekk comme compte nga ko léegi, livreur mu ngi ñëw dem yóbbul ko GP pour ñu mën ko fay marchandise bi mu ñuy indil. Ma yóotu sama saak ne xaaral ma calculer, ndax bëgguma di compter xaalis ci kanamu nit. Ma jël détaillé balaa livreur bi di ñëw, ma génnee 200 000, 150 yëpp, ma séddale xaalis ba mu jeex. Livreur bi ñëw la, ma xool sama saak, gisuma dara. Ma wër wër wër, tourné, xool gauche, xool droite, fu ne ma xool. Sama xel dañ ne ndaw si li tax mu daw kon moo yóbbu sama xaalis. Ma seet ba sonn, keroog mennum ndaw sos moo fi dugg. Mu nii la yóbboo sama xaalis bi, xaalis boo xam ne man moomu ma ko, damay liggéey rek toog ci bitig bi ñu may fay weer. Xaalis moomu ma ko, sama patron moo ko moom. Léegi na yóbbu na xaalis bi, mais xaalis bu leew la yóbbu. Baalu ma ko ko tey, baalu ma ko ko suba, baalu ma ko ko ginnaaw suba. Léegi nag xaalis boobu may naa ko fii ak 3 fan. Tey la lundi, mardi, mercredi, jeudi, xaalis boobu fanaan si wul sama loxo. Na xam ne moom dinaa ko diggaale ak moom, parce que xaalis man moom ma ko, xaalis jàmbur la yóbbu. Lu mu gis nag man la, lu mu gis muy ñuul, muy xonk, muy weex, man la. Moom xawma kan, waaye xaalis bu ko delloo si wut dootu jëriñ boppam, dootu jëriñ boppam ci kaw suuf. Bu ko neexee na lekk xaalis, waaye àddina bi moom pare na ci. 3 fan rek laa ko may, bul deew dana yàqu.
Ah, dama déggaat de.
Ah, doo ko wax mu baal ko.
Ëpp naa def.
Dëkku laa dégg
Dëkk na ko de.
Ban?
Waaw.
Bis bu ñu la sàccee dootoo yërëm sàcc.
Ah.
Bis bu ñu la sàccee dootoo yërëm sàcc.
Ah.
Yaakaar lay tas de.
Mu ne ñaata fan la ko may?
Moom kay 3 fan fii ak alxames Waay bay mbaa du bu yow kon association de kii nga bokk.
Ëpp na sax, ëpp na sax.
Waaw, xam nga nag dama lay wax benn nag baat nga xam ko ban ci sàcc. Sàcc bu lay sàcc, bu naree échec, lu ne attan na la ko def.
Waaw.
Lu ne bu naree échec, lu ne attan na la ko def. Te buy réussir li mu bëgg rek, bu koy yóbbu sa àdduna mën na cee yàqu. Xamoo lan lañ la sàcc.
Moo violeur a yam.
Ci
Sooy violé sooy violé benn xale bu jigéen mu xàmmee la nii, su lay xàmmee nga koy rey.
Ñooñu moom dañ leen a war a ñooñu moom. Man moom ku ma fekk sama doom nga koy violé mbaa lu tax ci man.
Dañu viol suivi de Waaw, léegi
Ak cee bari.
Man ku ma fekk ngay violé lu tax ci man mbaa sama doom, yow kenn du la tëj, man la ñuy tëj.
nag Waaw.
Yow moom xam naa ni moom kenn du la tëj.
Non.
Man mi la ñuy tëj.
Effectivement Ndiaye, looloo tax gis nga cas bii. Ndaw si biir bi day metti, maam jo yóbbu ko ci ab buxaaba. Buxaaba ba téq ko téqum biir.
Ëpp na wax.
Déglul.
Man dama dem, sama biir moo doon métti, ma dem hôpital, dem naa hôpital bu nekk seet ko fa, mais biir bi daal tanewul te yàggoon na ma dal. Léegi ma expliqué ko sama benn maam, sama maam bi ne ma am na sëriñ bu ma xam, kooku moom am na ñu ma fa daan yóbbu. Léegi mu ne ma nañ fa dem, ma ne ko waaw, parce que biir bi damaa sonal te dafa yàggul torop ci man. Léegi mu dig ma bis mardi, mu ne ma bu mardi ñu dem fa. Bi ñu xëyee ci mardi bi ñu dem, ñu takkal ñu saret ñu dem. Mi ngi nekk ci wetu ndàngal ma, Mérina Sarr moom la tudd. Man foofu xaw ma fa sax, c'est la première fois ma dem fa ànd ak sama maam. Bi ma demee ñu nuyoo dugg, mu ne ñu toog leen xaar. Bi ñu toogee mu ne ñu jàll si leen. Bi ñu ñëwee sama maam bi expliqué ko, mu ne ko léegi da ngay dem ci biti xaar ko. Sama maam bi toog ci biti, ma expliqué ko biir bi ni may dikkee yépp. Mu ne ma léegi biir bi affaire de seytaane la, dafa jaare ci sëy. Léegi bi mu ma waxee loolu ma ne ko xam, mu ne ma waaw. Mu téye sama loxo, bi mu téye sama loxo nag moom ci laa sentir ne foofu tàggalikoo naa sama sago, am na lu ma def moom. Léegi bi mu defee noonu mu ne ma il faut ma defal la ay sangat, il faut ma defal la ay sangat. Mu woo sama maam bi wax ko ko, ne ko kii dama koy defal ay sangat, il faut ma defal ko ay sangat, léegi da ngay toog ci néeg bi xaar ñu. Bi mu sama maam bi toogee ci néeg bi xaar ñu, ñu dem ci wanag bi. Bi ñu demee ci wanag bi mu ne ma summeekul, ma summeeku ba des sama sidib. Mu ne ma da ngay dindi sidib bi, ma dindi ko. Mu ne ma tëddal, ma tëdd. Bi ma tëddee ci la egg sama kaw. Bi mu eggee sama kaw nag boobu noonu moom diggante boobu bépp xamatuma fan laa nekk, mais bi mu eggee sama kaw rek ci laa sentir ne kii mi ngi sama kaw. Ma puus ko, mënul jug, mënuma jug, mënuma yooxu, mënuma def dara. Ma puus ko puus mu bës ma, ma puus ko puus mu bës ma, mënuma yooxu, mënuma def dara. Ci lay bër bëri noonu di def noonu di def noonu ba bay waaj a rocceeku ci lu jug. Bi ma jógee mu ne ma dangay sangu, ma ne ko duma sangu. Mu jàpp sama loxo ma biif ko génn. Bi ma génnee ci laa ko wax sama maam bi, ci boobu maa ngi jooy sax, xamatuma fan laa nekk, parce que c'est la première fois ma dem fa te biir bi metti moo ma fa yóbbu woon, biir bi metti moo ma fa yóbbu woon. Demuma fa woon ngir lu bon, demuma fa woon ngir lenn, biir bi metti moo ma fa yóbbu woon. Bi ma demee, bi ma defee lu dama tàqali ko sama sago, xamatuma fan laa nekk. Ma wax ko sama maam bi, ma ko waxee sama maam bi mu ne ma nañ dem. Bi ñu ñëwee mu wax ko ko, mu woo ko ci ruq bi, mu ne lan la wax? Mu ne ko kii de nee na danga ko tëdde. Mu ne ko danga ko mas a xam ci man, di commencé di weddi. Sama maam bi ne ko musuma ko xam ci yow, mais kii lu ma wax dëgg la, parce que kii dafa yor njabootam, dafa yor ay doomam, dafa yor jëkkëram, te biir bi motti moo ko fi indi woon. Mu commencé di weddi. Bi muy weddi ci laa xëcc sama maam bi ne ko nañ dem. Léegi foofu maa ngi jooy jooy yu metti, parce que doon na lu ma bett, doon na lu ma betti trop trop trop, metti ma trop trop trop. Sama maam bi woo sama njëkke pour mu wax ko sama jëkkër. Bi mu ko waxee sama jëkkër boobu moom mi ngi Touba, ci la sama jëkkër départ Touba pour ñëw tase ñun foofu. Ñu dem Bambey, bi ñu demee Bambey ñu bindal.
Ci nit kuy sëy.
Nit kuy sëy.
Kon borom jëkkër la.
Am jëkkër, ami doom.
Borom jëkkër la. Waaw.
Ànd ak maamam.
Ànd ak maamam, waaw.
Ci buxaaba bi.
Waaw.
Biñ duggee ba ci biir.
Waaw.
Yow la la maamam wax?
Lii la wax.
Man maa àndoon ak moom, ba ma demee ànd ak moom yóbbu ko, fekk sama sari ànd ak moom yóbbu naa fa nag ay nit ñu faj leen. Léegi bi ñu demee mu seet ko, seet ne ma may ma ma xool ay loxoom, ma may ko mu xool ay loxoom, woowaat ma ma ñëw. Mu ne ma léegi kii ab def def la am, moo ànd ak biir bu metti, dañ ko ak sëriñ da koo laal. Dama koy faj, bindal ko garab yëpp jox ma ma téye. Mu ne ma léegi dama koy sangat. Bi mu ko ànd ak moom dugg ci yokk ma toog di ko xaar ci néeg bi. Bi ma ko xaar ba mu ñëw, Ma laaj ko lu ñu lay jox, ma ne lu ngeen ma jox baax na. Ci lañ ko joxe li ñu yor. Ma génn ba ci buntu kër bi, xale bi daal di may laqatu, wax ma affaire bi, ma waa ji dama tëddi. Ma delluwaat ba ci moom, wax expliqué ko, muy miim. Man ke sama mën naa paasoo ñu gaañ sama fas wala ñu gaañ ma ànd ndànk génn. Noonu la mbir mi demee. Affaire bi lu ma jógee ca kaw la, ndax dama fa yóbbu ay nit sax su mu dee faj yëpp juróom-ñeenti nit, te kenn ku ne faj na la ci biir bi métti. Noonu la ma ci xam.
Dégg nga maire bi.
Ki mooy maamu xale bi.
Mooy maam bi, yàgg na fa yóbbu ay nit. Mu leen di faji biir. Est-ce que waa ji yàggut a faji nii ay biir?
Léegi Maam ji moo fi yóbbu sët ba.
question la. Moo fa yóbbu sët ba.
Te na ngeen ne sët bi daa am jëkkër.
Daa am jëkkër.
Ana jëkkër ji?
Jëkkër ji lii la wax.
Soxna si sama soxna la. Biir bi métti moo ko doon daaneel, di ko daaneel, mu dem hôpital ay yoon yoon mënta wér. Après bi ma xamalee ne après mu tàggu ma, bi ma tàggoo ma ba ko ndax xam naa biir bi sonal na ko, mu ne ma talaata talaata la ma fa yóbbu. Après ma lijjanti foofu xaalis jox ko. Bisu talaata la fa xëy dem ba ay 10 heures 11 heures jàpp mi di ay 10 heures 11 heures la ma sama mag bu jigéen woo na ma: yow de di nga ñëw tey Bawol. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne sa soxna kat sëriñ bi nga ko yóbboon dafa ànd ak moom, da ko veelé. Ma ne ko lan? Mu wax ma ko. Ma départ fii wut Touba, wuti Bambey. Bi ma àggee maa ngi fekk sama soxna, maa ngi fekk Bambey muy jooy, maam bi ànd la moom di jooy. Après ci laa ànd, ci laa jël sama soxna taxaw ak moom, defal ko ba mu xaw a noppi. Boobu sax man tax ànduma sama sago, waaye fexe naa ba ji ma wax ak moom, laaj ko ndax li ni wax am na wala amut. Te moom sama soxna lu ma wax man xam lu ma wax rek musuma fen. Mu xamal ma ne carrément waa ji ànd na ak moom. Booba nag wax dëgg Yàlla ànduma sama sago, lu ne xalaat naa ko nu may def nu may def. Waaye ci la mag ñi dikk xamal ma ne ma léegi nañ dem hôpital ñu xool ko ba xam ndax dëgg la wala déet, ndax lu wér la, mën naa taxal ko sagoom rek. Waaw. Après ci leen dem hôpital Bambey, ñu dem xool ko, ñu ne ñun duñ bind, il faut ngeen dem Diourbel, gynécologue bu Diourbel. Ñu jóge foofu dem Diourbel, gynécologue bu Diourbel mu doog a ñëw xool ko, daal di accordé ko xam ne lu wér la. Après bi mu ko xoolee bindal nu médical, bindal ko ay ordonnance luy téye xel mi ba du jëlee ay dépression yooyu, garab yoo xam ne day tax du jëlee am bu affaire yooyu. Na ma dama jënd ko léegi ma naan ko, après ma jënd ko ma naan ko. Ñu jógee waat foofu ñëw Bambey. Bi ñëwee Bambey ci gendarmerie ñu déposé kayit yi. Léegi mi ngi Jurbel, jàllale nañ ko Jurbel. Waaw, mi ngi ci loxo yoon, waaye nag métti gu ma métti, affaire bi métti gu ma métti moo tax gendarmerie Bambey bi mu fa demee moom moo nu jox ko convocation, ñu yóbbu ko, man ak sama mag bu góor. Biñ koy yóbbu borom dëkk bi dañ ko yot, chef de village bi. Après gendarmerie doo ko woo téléphone na ko léegi wuy si leen, nan wuy si suba, Ousmane Sarr nan wuy si suba. Bin xëyee suba ko wuy si ñu alxames, ndax àllarba la ñuy plainte bi, convocation bi alxames, ajjuma ba samedi, gendarmerie doo koo jëli. Waaw, léegi moom jaarale nañ ko Jurbel, mi ngi Jurbel, mi ngi ci loxo yoon, atteeguñu ko sax. Ni muy waxee yow atteeguñu ko, mi ngi ci loxo yoon. Biir na ma ne moom da xam naa ne des na ko dëj. Mbir mi naqari gu ma naqari ak lu mu def sama soxna loo xamante bi biir na ma ne du gaaw a génn ci moom wala du ko gaaw a taxalu ko moom moo ma naqari. Moo tax Ousmane Sarr la tudd, ngi dëkk Mérina Sarr.
Pan lii lëj na de.
Lëj na il pare defeere nañ ko daal lañ wax, ma nga tribunal bu Diourbel daal la jëkkër ji wax. Xale bu jigéen bi wax na, maam ji ko fa yóbbu woon wax na, jëkkër ji wax na.
Di xar fa foofu day.
C'est que soxna yi, c'est que fii Afrique la, fii Sénégal la, soxna yi mun ñoo bañ a dem ci ñaankat yi, mais sooy dem nga xam nooy demee. Am na yoo xam ne su la ko am ñaankat waxee da nga war a arrière, waaye dem ñaankat ba di la sang, am na ci ñoo xam ne dañ lay exiger ni la maa lay sang. Ana góor ak sang jigéen?
C'est que ñii ñaan ñaanu xawma genre yi ñoo tax ñi mën a ñaan tey ñaan ñaan yu baax sax nit ñi dootuñu leen wóolooti.
Dañ leen di yàqal.
Xam nga góoru Sénégal dafa gaaw a découragé.
C'est ça.
Maanaam femme bi, maamam waru ko woon yóbbu ci sëriñ, jëkkër ji toog di xaar.
Jëkkër jàng fa mu doon liggéeyee.
Waaw, d'accord, peu importe. Mais da lay leer ne bu ñu jëlee nit ak i noppam di jigéen ne la may nañ la ko. Lu ko dal, ànd leen ko. Lu muy dugg, na nga ko yëg. Looy dugg, na ko yëg.
Mais Ndiaye, sunu village yi.
Mais Ndiaye, parfois dañuy dem ba ne la ñoom ñoo lay wax ne amoo confiance ci man wala yooyu.
Sa jabar su feebaree, sa bàjjan Sa goro moo la yóbbu, sa maam, sa njëkke.
Waaw, d'accord, mais xam nga Loolu mooy am.
Waaw.
Mais lii damaa bëgg mu yee ñu bëri. Parce que femme bii bu àndoon ak jëkkëram dem, Waa ji xelam du xalaat loolu.
Bañ a xalaat yow ngay dem, mais Ndiaye.
Déedéet, mais bokkul.
Doo dem kër docteur, sa jabar dugg, nga toog ci bunt bi.
Mais Ndiaye.
Déedéet, mais bokkul, bokkul. Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais Ndiaye, amul différence de.
Ndiaye, ban différence la am?
Mais Ndiaye, dama wax dara de.
Dugg la rek.
Mais Ndiaye, dama wax dara de.
Te am na ci docteur yoo xam ne boo ne dama bëgg dugg, dañ naan la duggal. Kay.
Waaw.
C'est différent. Ñaareel bi stop mooy.
Docteur sax du la aaye moom.
Voilà, xam nga ki yor cabinet am wala yor clinique am, nekk un professionnel di faj. Rombale na boppam yi.
Ak mara buy ñaan, nekk professionnel am di ñaan.
Waaw.
Rombale na boppam ni kii du mara.
Mara bu professionnel, très bien.
Kii du mara.
Mais kii moom.
Waaw.
Kii moom ak saay saay ko tax a jóg.
Mais
Liñ ci mën a jànge mooy ji góor gu ñu ci may soxna, mu feebar tollu diggante. Fu muy fajoo ànd leen.
Waaw.
Boo amul jot yow, toogandoo leen.
Ah.
Tey fi mu ne góor bu fi am jabar, góor gi feebar, jabar ji toog téye loxoom, dañ naan noo ba muy mën. Da koo jàppale woon. mu tële mu seetaan ko.
Njaay da ngay Njaay, dañ naan da nga koy contrôler. Njaay, da ngay nopp sa soxna nopp. Nga tëdd sa kaw lal benn dimanche wala samedi, mu dem marché, temps ba muy dem sax du nekk gudd loolu, nga woo ko naan ko foo nekk, du xam ni da nga koo, du jàpp ni da nga koo namm, danaan la waaye yow lan la.
Wóolootuma.
Waaw, te yow da ngay def affaire de sëyu, xam nga ku ko namm yooyu. Waa bee foo nekk, bee bul yàgg marché, waaye ñëwaatal. Ah, yow sa appel yaa ngi bëgg a bari nag yow.
Léegi nag xoolal day
woo ma appel vidéo naan la, wala boo xam ne maa ngi woo ma appel vidéo.
Déedéet, dañ la ciy tegal ko saay saay day fiir.
Loolu la ci dëgg.
Foo fekk ko saay saay day fiir.
Waaw, loolu.
Wallaay dëgg la, dëgg la. Da nga ciy bëgg sëy, sëy bu rafet, bëgg ci wan ni da ngaa mën a sëy, ah, wane ni yow gentleman nga, mais li la ciy fekk après, li la ciy fekk après mooy loolu.
Nga xam nga kaa bu sérieux ba yegg fii moom, dem di faju ji, di dem ci sëriñ, na góor yi di gunge seen.
Mooy dëgg.
Parce que bu fekkoon waajee feebar, li ma leer ba leer mooy soxna du ko toog di seetaan ne ko demal faju.
Gis nga Njaay.
Ñoo ñëpp yërmande.
Maam jiit na xam ne jamono wéy na moom, jamono jamu tombanteeloon mooy jamono yi nit feebar nga yóbbu ko ci maaman mu ñaanal ko.
Nii de hôpital yaa ngi nii nag xaaj.
Waaye yow ana yow ana man nga gàddu nit di ko yóbbu, yow waaja mënoon na laa yeew ba nga ne ngodd mu def li muy def, loo yóbbu waate.
Médecine bi avancé.
Gis nga Njaay, jigéen ñi, suñu waxee rek te Yàlla tax, ñi ci dund lu mel ni bari nañ. Moo xam waa ji réussir na ko wala réussir ñu ko.
Ak a bari.
Dugg ci àll bi wala dugg fii ci dëkk bi.
Àll bi sori na.
Fii ci dëkk bi.
Ndakaaru kii.
Ba dafa lii dafay bari ci dëkk bi.
Man de bu ma feebar hôpital laay dem.
Xam naa dinañ ci am yeneen i cas.
Man de sama bopp bi da doon metti nii Ndiaye. Ndiaye, sama bopp bi da doon metti. Ñu yóbbu moo ci benn paa bu koy moccat di ñaan. Ma dem toog di xaar paa bi, ñi farang ñëpp dañoo bari. Waa ji nekk ak paa bi moo ñëw ci biti ne ñu: Ko gi de 3 fan a ngi nii. Bopp bi métti koy bëgg a rey, ma xam ne kii mënu maa moccal.
Mooy kii leen war a mocc.
3 fan a ngi nii.
Mu ne 3 fan a ngi nii.
Góor gi fi mu tëdd la tëdd, bopp bi méttee koy bëgg a rey 3 fan. Man kii moo ñu war a moccal ñun, moo feebar hôpital laa jëm.
Waaw, mais benn femme wootewul fii Njaay ni sama jëkkër day faj ay garabu ngóora, sama jëkkër day faj pour ku ji góor gu tële. Jabar ji ki woote fii ñaareel la, mu ni moom ci boppam mi ngi télé di wax moo ñu moo gën a tële ci réew mi. Jabaram moo wax lool.
Ah, mais loolu mën naa nekk.
Yow ngay faj tële te mënoo fa.
Mën naa nekk.
Nu mu mën a ne?
Ah, mais wax naa
Bala ngaa naam ne fa yow néewoo fa naan.
Man temps ba may nekk Colobane, fekk naa kuy jaay loo xam ni bayre la pour bayre. Boo loo ko wis mu jar. Di wut ko ko soqi moom naan waaye Ay ku may soqi waaye.
Déet, déet.